Lu muy gën a màgg nag, yërëm sa doom mooy di ko bàyyi muy assumer ay responsabilités. Lal bii sa doom moo ci fanaan, taxawal nga assister ko mu lal lal bi. Yërëm sa doom wala bëgg sa doom warul tax lu mu war a def yow nga bëgg ko ko defal. Su waree bale, taxawal mu bale. Laaseem sax su dañee, yow parent bi toogal mu toog, nga jàngal ko nu ñuy laasee daal, ndax bis bu la gisatulee moo tax. Sa doom su màggee ba tollu ci jàng, na jàng. Su tollu ci liggéey, na liggéey. Loolu mooy fexe, loolu mooy yërëm ko. Su màggee ba Yàlla dimbali ko mu toll ci dugal ci loxoom ci poosam jox la, bàyyi ko mu lay jox. Yërëm sa doom tax ba doo ko laaj, amul problème, su ma joxee ba yaa ngi koy rey. Sa doom su la waree jox, na la jox, na liggéey, ut alal ju lew jox la, ainsi de suite. Mun nañ ci fanaan. Beneen bi mooy doom nooy yërëmee sa waajur. Bi ci njëkk mooy yow doom nga yaru. Doom soo yaroo rek noppal sa waajur. Waajur yu bari seen doom yi suñu génnee, moo xam dañu jàngi, moo xam dañu football yi, moo xam dañ dem ca nawetaan ba, moo xam période campagne électorale, waajur yu bari seen doom yi suñu génnee dañuy stressé. Yaru, yaru. Sonal sa waajur chaque minute, koñ bi am ko dugg ci kër gi kalaame la, kalaame la. Am na yaay yoo xam, surtout yaay yi, nañ ma baal, ñoom moom lu seen doom def ñu engagé ko. Waaw, yow doom itam bokk na ci ni ngay yërëmee sa waajur, ngay assumer say responsabilités. Soo génnee ci biti xeex sa xeex wala histoire sa histoire, bu làqatu sa ginnaaw waajur, assumer sa responsabilité. Waaw, ñetteel bi ci ku ko mën mooy nan la ñuy góorgóorlu ba suñu coono waajur yi, ñun lu ñuy gën a màgg, ñoom ñuy gën a màgget rek, naka la ñuy fexe ba ñoom seen coono di wàññeeku. Loolu mooy yërëm sa waajur dans la mesure du possible. Waxuma nga def loo mënul wala nga wax loo mënul wala nga jël loo moomul, mais ku ci Yàlla dimbali nga góorgóorlu, bokk na ci nooy yërëmee sa waajur, ngay góorgóorlu ba coonoom di wàññeeku. Looy gën a màgg rek. Am na loo xam ne du problème mu alal. Mën nga bañ a am alal, yërëm sa waajur. Soo amul loo ko jox, toog ci wetam di ko reeloo rek baax na, toog ci wetam di ko wittali rek sax baax na. Mais nañu góorgóorlu ba lu ñuy gën a màgg rek di wàññi suñu coono waajur yi. Waaw, loolu mooy sag